Ziar nañ leen, ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax seetaan bi nga ñuy seetaan partout dans le monde, moo xam France, États-Unis, Espagne, Maroc, waa Gambie yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, parce que tamit waa Gambale Gambie dañuy suivre làmb bu baax. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi toog ak Dembélé bu suñu làmb, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak actualité làmb, waxtaan ak moom aussi tamit ci combat bi ñu dëgmal, mu war a am le 4 avril, war a dox si diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñu waxtaan si ak moom, mu joxe si analyse am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan 4appuis, ñu dugg si waxtaan bi. Dembélé, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bis. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu axlu làmb, di nuyu sénégalais yi, di nuyu waa diaspora, di nuyu téléspectateur 4appuis yi nga xamante ni groupe bu bees la, groupe de presse bu bees dugg ci làmb pour bëgg a participer à son développement ak seen manière quand même, waaw.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee léegi, le 4 avril ñu war a dëgmal benn combat, Eumeu Sène Lac de Guiers numéro 2. Combat boobu, en tant que journaliste bu yàgg nekk si làmb, di bind si làmb, combat boobu noo ma koy analyser le?
Combat bu nga xamante ni Eumeu Sène Lac de Guiers 2, combat capital la. Seen première fois bu ñuy bëree, mu nekkoon combat bi nga xamante ne amoon na lépp, amoon na xeex, amoon na bëre. Ñaari champion yi entraîné woon physiquement, techniquement, tactiquement, pare woon pour wane seen bopp. Yàlla def na ce jour là wane nañu li nga xamante ni moom moo nëbb si ñoom si ay qualité, Lac de Guiers 2 muy Eumeu Sène, ba axlu làmb ñëpp kontaanoon, parce que doonoon na combat bi nga xamante ni jëloon na temps. Temps boobu mu jëloon nag si la permettre kenn ku nekk mu réveiller li nga xamante ni moo nekkoon si ay qualité am. Amateurs yi kontaan, mu doon match nul bu neex. Donc buñ ci jógee, revanche bi ñu organiser ko, Eumeu Sène génn ci en piégeant Lac de Guiers 2, daf ko piégé si face à face yi. Lac de Guiers nag damoon jëloon ay engagement que bii yoon du reculer, su reculer li nga xamante ni moom jëluloon engagement bi. Mu ñëw rek, Eumeu Sène en tant que ku gën a expérimenté fexe ba piégé ko ba daan ko. Donc pour moom, Eumeu Sène waru ko daan. Pour Eumeu Sène, moom moo man xale yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk même génération, mooy comme Balla ak Lac de Guiers 2, bëgg a wane li nga xamante ni moom moo nekk ci moom, parce que mar la fanaanoo si dafa jógee perte couronne am font face à Modou Lo. Ñu bëri jàpp ni comme doyen la ci làmb ñi ko dafa jeexal. Mu duggaat si xale bi nga xamante ni am na kattan, naxari na daan. Mu bëgg vraiment jour le 4 avril mu won Lac de Guiers que ni moom moo ko dàq bëre, moom moo ko gën a bëgg combat bi. Lac de Guiers tamit bëgg a jógee si Boy Niang, mu am si victoire, même bu fekkente ni après recours la. Mu gis ni saa yu naree bëri ak roi des arènes du am chance boobu noonu. Comme Eumeu Sène moo nekkoon roi des arènes, mun nañ wax ni Eumeu Sène c'est le vice roi des arènes. Mu di ko songu, yaakaar ni bu si génnee normalement combat contre un roi, le roi des arènes, war na mun a taxaw. Mu ngi ciy liggéey, pare na. Eumeu Sène pare na. Combat la bi nga xamante ne bu fekkente ni organiser nañ ko, dinañ gis li nga xamante moom mooy bëree, dinañ gis li nga xamante ne moom mooy xeex, parce que Lac de Guiers bi ma gis ni jël na engagement, parce que xam nañ ni Sénégalais yi, la plus grande partie des Sénégalais et des amateurs dañ ko mere si li nga xamante ne façon bi muy bëree. Sentir naa ni bii yoon bëgg na wane boppam si xeex, bëgg na wane boppam si ay qualité technique quand même.
Mais Lac de Guiers numéro 2, ban attente la ñuy xaar amateur yi di xaar ci moom?
Lac de Guiers nekk champion la, xam na tactiquement nu muy gérer ay combat am, xam na physiquement nan lay waajale ay combat ba combat bi durer sa 40 minutes de sonn. Am na li nga xamante ni fort la si mbër. Daan naa dëgg Birahim Ndiaye di wax làmb ñaar la: mën a song wala mën a défendre. Lac de Guiers, défensivement il est bon. Globalement sax, les champions de l'écurie Waalo dañoo am façon de bëree boobu noonu, moo tax ne nax dañoo naqari daan. Saa yi ñu bëggee indi li nga xamante nekkul ci seen nature de bëree, maanaam offensivement, parfois dañuy am foofu problème. Donc sentir naa ne bii yoon bëgg na wane boppam ci xeex ak ci bëre. Mais nag Eumeu Sène, soo ko songee ci xeex ci lay gën a yeewu, parce que du ragal. Mun naa bañ a ay carrément ci bëre, mais ripostam ak jom bu mu am ci bëre, loolu moo tam boo ko indilee xeex dina la ci topp. Seetaan nañ fi combat am contre Gris Bordeaux, Donc combat bi nga xamante ni il faut s'attendre à tout, il faut s'attendre à la lutte pure et dure, il faut s'attendre à la bagarre. Mais Eumeu Sène, même bu fekkente ni indi nga ko bëree, dafa wóolu bëreem ak aussi dafa aay si ki nga xamante ni il est défensif, parce que bu jàppante ak yow dina appliquer, te bu appliquer en général amul dara lu mu si calculer quand même.
Combat bi bu match nul laatee, kan moo ciy perte?
Buñ ci
Bu match bu ama defaatee match nul, wala jeexee ci ay avertissement.
Mais Mais bu jeexee si ay avertissement, Lac de Guiers moo ciy perte, parce que ñu bëri nee nañu Lac de Guiers, ses combats yi si bëri depuis quelque temps ay combats insipides lay livré, parce que ay défensifs yu bëri. Donc su ñëwee ci combat bi, dafa war a bañ sax match nul, dafa war a bañ sax victoire wala défaite après un combat insipide. Dafa war a wonewaat boppam, même bu fekkente ni day daanu, mu daanu avec la manière, comme le Gris Bordeaux defoon contre Eumeu Sène seen deuxième combat. Daanu na, mais wane woon na fa jom, wane woon na fa bëri, wane na fa affaire de guerrier. Lac de Guiers moom la ñu xaar ci moom, qu'il ne calcule pas trop, parce que c'est vrai, ku daanu ku daan la ñu xam, mais bu fekkente ni wane nga li nga xamante ni moom nga war a wane, soo ko wanee, Sénégalais yi, amateurs yi dañ daal di la tàccu, reconnaître que vraiment am nga talent, am nga capacité pour mën a tenir tête à des champions nga xamante ne comme moom mooy Eumeu Sène, waaw.
Ñun ñaar keroog def nañ benn plateau 2STV, gis nga leen ñoom ñaar, seen état physique noo ko gisee?
Lac de Guiers 2 moo gën a pare physiquement. Eumeu Sène jël na volume parce que teelul jóg ci entraînement, parce que xalaatuloon ni combat bi dinañ ko teel a programmer. Lac de Guiers 2, chance am moom mooy du xaar mu am combat pour mu entraîner. Moo tax musul ñëw ci combat nga gis ni côté entraînement dafa des. Mais Eumeu Sène, il n'a rien à perdre, parce que yax bi dafa baax, macha Allah, te mbër bu am expérience la, mun na gérer combat am, te xam naa ni avant le jour ji dina indi coffre physique bi nga xamante ni moom moo koy teniroo ci combat bi, waaw.
Macha Allah. Dernière question rek ci combat boobu: bu xeexee taxaw du si mën a?
Buñ xeexee, bu fekkente ni ñoom ñaar yëpp entraîné nañu ba taxaw, xam nga boo entraîné ba taxaw, même boo encaissé mun nga résister. La preuve, seen premier combat, Lac de Guiers de encaissé woon na fa benn coup Eumeu Sène, coup bu dal. Dafa résister woon parce que entraînement bi moo taxoon. Donc physiquement buñ taxawee, xeex bi mën nañ ko résister. Mais nag bu xeex amee, mun nañu wàññi say doole, te ku ñu doo wàññi say doole, bu ñu jàppante rek, achevé day daal di gaaw, parce que nit ki ku un coup encaissé rek dafa am lu muy wàññi ci champion. Donc bu encaissé coup, dina am lu mu wàññi ci yow, te boobaa mun na la indi li nga xamante ni moom mooy defet ci biir combat bi.
Si dool kenn mu daan ñoom ñaar?
Xaaruma ci lu bëri, parce que Eumeu Sène, xaaruma ci kaw, parce que Eumeu Sène mun na encaisser ay coups te du ko def dara, mun na ko gaañu. Lac de Guiers 2 am na ay direct yi gaaw, mais en général pour mu dóor la nga daanu kaw yombul, parce que force de frappe am peut-être un peu amul yenn dayoo yi. Donc looloo tax xaaruma ci kaw, mais xaar naa ci encaisser coup mu déstabiliser la, adversaire bi ñu profité ci loolu pour jàpp la daan na ci lu yomb.